Koo jeexal.
Dëgg la.
Da nga ciy xam say moroom xam ci yeneen. Te yépp am daax la. Am yoo xam ne da koo def ay salaawaat, mooy yi mu julli ci moom. Man ngaa tudd Kanzul Muhtadin.
Waaw.
Ci moom lay julli. Man ngaa tudd Bidaayatul Xidma, ci moom lay julli. Man ngaa tudd lu deme ni Duru sa miinu, ci moom lay julli. Fawzul Muti' ci moom lay julli. Dégg nga, Muxaddamatul Xidma ci moom lay julli. Mafaatul Bishri ci moom lay julli. Jaalibatul Maraaxibi ci moom lay julli. Salaatul awliyaa ci moom lay julli. Fatul Xafaar ci moom lay julli. Nga xam ni mënoo leen a jeexal yooyu yëpp. Kanzul Muhtadin ci moom lay julli, yu baree baree bare la. Nga dem fële ci am daax yi, léeg-léeg mu jël 28 araf yi composé alphabet arab. Araf arfu bu nekk sëñ bi créé ci xasida. Boo déggee jiimi ya, mooy woy yoo xam ni jiim lay jeexe.
Waaw.
Sëñ bi yu bari la ci defar.
Wala miimiya.
Wala miimiya, muy jeexe miim.
Raiya.
Nuuniya, raaiya, faiya. Faiya am na.
Waaw.
Waaw, faiya dama gëj a gis xasida googu sax. Ca lay waxe alqalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi.
Ca.
Yaa layta nii tirtu aw lii kaana darnuufu. Waaw, xasida gu rafet a ko nga xam ni faiya la ko def. Xasida gu jeexe faa, xasida gu jeexe jiim, yi jeexe nuun, yi jeexe laam, yi jeexe raa, yi jeexe daal, mu def ci ba abajada bépp mat. Mu door a dem nag jël jikko yi. Jikko yi Yàlla tagge Rasulullah Wa innaka la ala xuluqin azim.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci nuun wal qalam Yàlla dani ko yow yenant bi, jikko yu tedd yépp yaa nekk ci kaw, yaa ko gën la ci sama jàmm. Sëñ bi jël ko di ci togg 12 bayit, muy xasida gi doon tudd léegi.
Waaw.
Muqaddamatul Amdaax. Nga xam ne arfu bu sëñ Tuubaa commencé woy wi, xarf bi lay jeexale woy wi, maanaam xaraf bi mu commencé woy wi.
Waaw.
Loolu ñu bind sax tubaab mënuñu ko.
Waaw.
Xarfu bi koy commencé woy wi, moom lay jeexale waat woy wi.
Wasixtu bi rabbil
Gis nga bu mu nee waaw gi, wasiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi maal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Te li gën a garaaw, xab wi tamit waaw wi la ko jeexale.
Waaw, afwi safwi.
Waaw, door a ñëw tëjewaat ko waaw. Bu jëlee laam ni ko lo anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaxaw ko fil israi wal kullu xat sàllaa, laam gi duggaat. Bu jëlee yanara.
Nuun mu ne nabiyun.
Nabiyun.
Loo sa
loo sa'nun azimun mubayyanu.
Huwal Mustafa Wa huwal Mimiya malaktu.
wal Muxtaar. mu ayyanu. Malaktu.
Muxjilal mawji.
Wal yammi. Waaw, miim ga duggaat.
Alladi anda adal fulki.
Kal xammi.
Kal xammi.
Waaw, noonu la Sëñ Tuubaa wooye xasida googu. Mu rafet bu ne 12 bayit di ko togge noonu. Dinu wax jikko yi tax Yàlla wax ni yenant bi ko gën le.
124 000 prophètes, sëñ Ablaye, est-ce que Yàlla jàkkaarloo na ca keneen ne ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika Wa ma ta'akhkhara.
wa ma ta'akhkhara? Déedéet. Yenant bi nag moom mooy le privilégié, sëñ Hamidou.
Waaw.
Général bu teewee kenn dootul wax kenn ci armée bi.
Déedéet, déedéet.
Yenant bi c'est le général. Sëñ Tuubaa tontu na la, gis nga ci biir muqaddamaat.
Waaw.
La anta imaamu rusli.
Waaw.
Yow yenant bi, giñ naa, laam gi laamu xasmu la.
Waaw.
La anta, giñ naa ni yow yenant bi. Daal di xaatabanteeg moom.
Imaamu rusul.
Imaamu rusli, yaay njiital ñi Yàlla mësa yónni ñépp, kenn génnu si, yaay seen sang, yaay seen njiit. Buñ dajaloo ñoom ñëpp yaay ne ci kanam. La anta imaamu rusuli. Xad jaa annahum, xad jaa dikk na ci xaddiis, xad jaa dikk na ci xam-xam, xad jaa dikk na fil ijmaa, ci téere yépp ñu d'accord ni annahum, ñoom yenant yooyu ma tudd yépp, talaaqawka, muy talaaquuka, daje woon nañu ak yow fil israa yi keroog ba ngay rañaan.
Wal kullu.
Waaye wal kullu, képp kenn ci ñoom xat sàllaa, julli na ci sa ginnaaw nga nekk ci kanam. Ñépp, waxuma la sax ñépp, waaye ñi ci gën a kawe mooy Musaa, Nooxin, Ibrahima, dégg nga, ak Isa, Noohin, Musaa, Ibrahima. Yenant bi taxaw ci seen kanam, juróom ñi ñoo ëpp ak may ci biir yenant yépp, ñuy ulul azm.
Te wal kullu nag xat sàlla.
Te wal kullu xat sàlla, ñoom ñépp julli ci yow.
Mooy waxtaramu.
Waaw.
Wa xaddamu.
Waxaddamu.
Wa karramu.
Wastaslamu.
Wastaslamu.
Mooy dañoo jébbalu ci moom. Wastaslamu mooy ñu jébbalaat seen bopp Rasulullah ni ko yaay sang bi. Istilaam lañ def.
Isaarafu.
Waaw.
Rutbatahu wa sarafu.
Mu ngoog, bañ demee ba xam dara jaam dëggantaan, ñoom ñëpp daal di maaj sukk, ñii raam, ñii gàpparu Ni ko sang bango.
Kon général bi ñëw na. Général bi ñëw na.
Général bi ñëw na. Rasulullah mooy gën gi mu Waaw.
Tawaadahoo isaarafu. Rutbatahu.
Toroxlu lañ ñoom ñëpp ba ñu xamee dara jaam.
Liqaahu waxtarafu.
Ñoom ñëpp ba nga xamee daje nañu ak yenant bi, ñoom ñëpp ñoo tëy, daal di koy wormaal, daal di koy respecté, daal di koy tóojal ni ko yow.
Bil fadli wa taqaddumi.
Waaw, ngir ngëneel gi Yàlla def ci moom ak jiitu gi Yàlla def ci Rasulullah. Yenant bi jiitu ñëpp, moo gën ñëpp, laa nga ñëpp.
Dañ koo way sax.
Wal kullu minhum madaha.
Waaw, wal kullu minhum madaha. Képp kenn ci ñoom tagg na ko. Yenant yëpp ko ne tagg na Rasulullah. Mel ni wëlbatiku nii géwél yi def taxaw di tagg. Ko ne def nga ko Rasulullah ni ko yaay waaji.
Waaw.
Li tax sëñ Tuubaa amul moroom, dafa am bis mbaaxaan doomi Lat Joor bi mu tuubee tudd Abdul Xafuur, dafa mas a ànd ak ñeenti géwélam dem nuy ji sëñ Tuubaa. Ba ñu ñëwee sëriñ bi ni ko ñii lu ñu doon ci yow? Mu ni ko Mbàkke bi ma tuubagul tuub gu sell nekkoon ci sama ceddo, ñii ñooy sama géwél, ñoo ma daan tagg. Sëñ bi ni loolu doy na waar di xoromu na. Mu ni waaw. Sëñ bi ni ko ndax mën nañ laa tagg ma déglu? Mbaaxaan ni ko solo soobee. Mu ni ko am ngeen ci ndigal. Mbaaxaan ni géwélam yooyu ay ci bisimilah, ñu commencé koo tagg. Ni géwél yi def rek, diw la jur, diw la jur sa maam diw diw keroog ba nga xamee ni diw diw, di ko tagg ci kanamu sëñ bi.
Waaw.
Mbaaxaan a ngi soroon ñetti morso. Biñ ko taggee tuuti rek yaram wi tàng, mu teggi morso ba ca kaw jox ko géwél bi.
Moom mbaaxaan.
Moom mbaaxaan ci kanamu sëñ Tuubaa. Mu koy taggaat ba mu yàgg mu rocci mantu ba jox ko, mu koy taggaat mu rocci njiital ga bu ko jox. Sëñ Tuubaa ni ko xif taxawal bàyyi. Mu taxaw, sëñ Tuubaa ni géwél ba ndax man nga maa delloo lim la joxoon lépp ma fay la ci aljana.
Mën nga maa delloo lim la joxoon.
Ndax lim la mbaaxaan joxoon man nga ma koo delloowaat ma jox ko ma fay la ko aljana. Mu ne ko Mbàkke kay loo rek ma gënal lépp tàbbi aljana. Mu ne daal koy delloo yére, mu joxaat ko mbaaxaan ni ko daa am lu ma doon jàngale.
Laa ilaaha illa.
Gis nga bi la géwél yi tàmbalee woy, xamatoo man mi nga toogal,
Waaw.
yëg nga sa yax ak sa deret yëngutu ba nga teral leen.
Sa deret yëngu.
Ni ko nii nga def ak géwél yi nag, lu ko mat 70,000 yoon def naa ko sang ba ci Medina, tagg naa ko ba mu yoroon la mu yoroon lépp, mu del koy jël jox ma.
Mu jël ko jox ma.
Waaw, sëñ Tuubaa jaar na fu ne Rasulullah. Moo tax lim ci amoon du dégg ku ko am. Coow li mën naa bari nag, werante bi bari, waaye li sëñ Tuubaa jële ci Rasulullah mbindeef du ko ci jële, loolu faat na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ni waxuma la moom, mais ku mu neex mu wan la Rasulullah. Nga mës a dégg jooju martaba.
Déedéet.
Am na ñooñ liggéey nañu ba dee ci yoonu Yàlla, sellal ba dee ci yoonu Yàlla, mënuñu koo gént. Sëñ Tuubaa moom man koo wane. Seex Masàmba Kanni Buso, sëñ Tuubaa ko wan directement Rasulullah direct.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxuma gént, waxuma naw mu de, yaxazatan mu jàkkaarloog Rasulullah direct.
Waaw. Waaw.
Dafa ñëw tàggu sëñ Tuubaa mii magam di doomi bàjjanam, ni ko damaa bëggoon dem Madinatul Munawwara ziyaara ji yenante bi. Sëñ bi ni ko matu ko, mën ngaa toog dinaa la ko wan ci guddi gàmm gi, na nga ñëw dinaa la ko wan. Seex Masàmba Kanni Buso nee na keroog bi ma sëñ bi woo di ma ko wan, maa ngi ànd ak sëriñ bi ñuy dox ba ci genn kees ci kees yi ci biir kër gi.
Waaw.
Nee na sàkket wi ci kanam damaa jëkk rek gis sàkket wi lalleeku te xawma lu koy lalli, ànd ak ngelaw lu sedd guyyu. Nee na ma gis sëñ Tuubaa di teggi kaalaam yu tedd ya àgg suuf, mel ni ku sukk di teggi ay kaalaam.
Te
Ma ni sëñ Tuubaa ko muy teggil kaala nii, ndeke boobu Rasulullah yi ñëw. Bi mu teggee kaala yi ba àgg suuf sukk, nee na ma séen sama bët may ma Rasulullah toog ci kanam, sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom sukk di jóor Rasulullah bayit yoo xam ni sëñ Masàmba Kanni Buso nee déggaguma ñu jàng ko ci àdduna yooyu bayit. Sëñ bi di ko tagg Rasulullah, yenant bi muuñ, nee na sama bët di ma may, mu koy tagg di ko jóor, lu mu wax du ci dellu ba fajar di bëgg a jot. Yenant bi ñaanal ko jug ni ñokket dem, nee sama bët a ma may, sàkket wa dikkaat lal boppam fa mu nekkoon. Nee na sëñ Tuubaa defaraat kaala ya, nee ma Sàmba kon daa mel ni fajar a ngi jot de, nan dem. Koo koy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la ko wan.
laa ilaaha illallah. Moom la woon sëñ Masamba Kanni. Kon loolu mooy yu jaawiruhu kulli
Waaw, maanaam sama lépp dëkkaale na ak moom loolu.
xadiman lahu bihi
Ba pare nag may liggéeyal yenant bi ci sama lépp.
bihi sirtu daa qurbin
Léegi nag mujj naa ci liggéey bi ma koy liggéeyal, nekk naa ko ko jegeeñ.
waxat kuntu daa na yi
Te kat pourtant bi ma koy jegeeñ maa ngi nekk ci zahir ko ko sori.
yu sayyiruni kal aali
Maanaam mujj nañ ma sax man sëñ Tuubaa ma mel ni ci njabootam laa bokk.
wa sahbi sarmadan
Ba mujj naa mel ni Aboubacar ak Omar ak Ousmane ba faaw ci biir Rasulullah.
wali xaada sirran xaaba
Moo tax nag yenant bi wommatal na ma, wala Yàlla wommatal na ma ci darajaam moom yenant bi secret boo xam ni ku dul Yàlla xamu ko, lott na ci xam.
an xayrihil mohyi.
Fi ne sëñ Tuubaa ko la wax xam naa ko rek nee ko yaa ñeme Yàlla. Nee na liggéeyal naa Rasulullah ba Yàlla wommatal ma secret bopp ku dul Yàlla sama borom xamul sama secret man sëñ Tuubaa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lott na ci.
Ku dul Yàlla sama borom.
Ku dul Yàlla rek xamul sëñ Tuubaa lu mu doon. Kéemaanu Yàlla rek la ñuy wax yem ca, waaye kenn mënu laa wax sëñ Tuubaa ki mu doon. Ca ngay xamee tam màggaayu yenant bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
ndax ki kenn xamut lu mu doon mu jaaxal xel yépp. Nee na Yàlla wommatal na ma lu jéggi xel.
Lii xutta faiqal maqiis, loolu la waxoon ci jës bu.
Waaw.
Wammatal nga ma loo xam ni jéggi na ay xel.
Anta sabili wal anis lii wal anis lii xutta faa'iqal ma bi xidmatil maahi rais.
Anta sabili wal anis, yaay sama yoon, yaay sama wéttal. Ndax danga maa wommatal loo xam ni ci liggéey bi ma doon liggéeyal yanant bi nga xam mooy kilifa gi, ci nga ma wommatale lu jéggi xel. Lu jéggi xel nag mooy loo xam ne menn xel mënta xalaat xam lu Sëñ Tuubaa yore.
Kon looloo waral mu ne rabiul awwalu liya.
Waaw, ba tey nee na man weeru gàmm maa ko moom.
Ah,
Loolu lay firi rabiul awal liya, liggéeyal naa weeru gàmm ba weeru gàmm ñëw jébbal ma boppam. Xam nga li tax Sëñ Tuubaa neexut di comparer?
Waaw.
Sëñ Tuubaa weer yi dañoo ñëw jébbalu ci moom, malaaka yi dañuy ñëw di jébbalu ci moom.
Waaw.
Xam nga loolu mosoo koo dégg.
Déedéet.
Sunu boroom ni ko jébbal naa la lépp, téyel lu ne di ko dikkal. Moo tax mu ne weeru gàmm jébbal na ma boppam ba man maa moomay gàmm, gàmm maa ko moom. Fii ne ko ku ci nekkati di kër kër yi yaa ngi liggéeyal sëriñ bi ci biir kontam, ndax nee na weeru gàmm ñeel na ma, maa ko moom. Loolu lay firi rabiul awal liya, ñeel na ma.
Liya
Dégg nga sax nee na ba may gàmm booba yoraguma secret yi, damay gàmm ci bëgg rek.
bi may gàmm
Bu bis bu guddi gi jotee ma bernde tagg ko julli ci moom, lépp lu ñu wax ni dina jur ay ngëneel ak tuyaaba ma koy def ci guddi gi di ko dundal ba fajar. Waaye booba jotuguma ci li ma yéene sama mébét, damay gàmm rek ndax bëgg Rasulullah.
dama am yéene gàmm rek.
Waaye bi ma demee nag ba dikk njaareem ca la ma gàmm ak ay bagage am yépp ñëw ni ma jox nañ la sunu bopp.
Mu ne rabiul awwalu liya.
Liya waaw, moo tax fële mu ni ahyaytu mawlida nabi min asasin, waaye wan qaada lii fawqal muna fii talsasin. Talsas mooy 1921 nag ci la gàmm ak ay bagage am yépp ñëw ni ko jox naa la sama bopp.
Mu moom ko nag.
Ma moom ko nag. Loolu mooy rabiul awal liya, weeru gàmm jox na ma boppam an Sëñ Tuubaa.
Bala maa ñëw ci rabiul awwal liya, sëñ Mouhamed Thiam, sëñ Fodé, may ma xasida gi sëñ Ablaye déglu ci ay abyaat, ñu ànd ko sëñ Ousseynou Fall bu Italie, ñu di ko ziyaare bu baax, dellusiwaat ci plateau bi.
الجنة بازدياد المنة لمغلس معاص.
رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى مديحا عجيبا يبدل السجع والوسنا. رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى مديحا عجيبا يبدل السجع والوسنا. برينا من الأمراض نلنا مرادنا بأمداء من أسى الزيادة والحسنى. يقيني يقيني ترك أمداء مرسل إلى الخلق درا ومن خيره أسنى. عباداتنا باقات عبادات خيرنا وبالله من إبليس ما ذكري حسنى. أعوذ برب الخلق من شر خلقي دواما وبالرحمن ما يبي الحسنى. لخير الورى ينمو مدي وخدمتي بذكر الحكيم طيب المكس والسكنى. إذا ما تلونا آية قرآن ربنا لنا قاد خير الخلق من ربنا ركنا. وخانا بخير الزين لما خير مرسل حفيظ النبا إبليس والمكر والدغنا. ودادي لرب العالمين الذي لنا بخير الورى قد طيب والمكس والمهنى لغير الورى المختار بما لا يناله لدى الله معلوق ومن يخرج الله لنا خادم دار الورى من إلهنا كتابا عزيزا ذا فسار بما سناه يسلي بتسليم على النور كالكريم وجسمي وللجنات لا أهتوي حزنا لينقاد ممن بالذي رمت منا كتاب عزيز ذاب دري لدن عنا يبصرني باقي ننادي وحده.